Sa Thiès da ko war a.
Da ko war a buñ ko topp ci.
Sa ndey nga
Loolu dana daan Sa Thiès. Waaw.
Puune, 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 yaa ngi may dégg? Yow moom xam nga nu may def sa ndey. Damay simmi sa yére yi ba mu set, ñore sa ndey ba nga des taat yu weex, ma bineegar sa ndey ba nga saf, dugal la ci fuur bi, lakk sa ndey ba nga xëm, dugal la ci ndox mu tàng mi, nga bàyyi duul. Comme que yow ay weñ ngay bañ, bu leen weñ ñi laalee ngeen yàqu. Paanu weñ laay jël dugal ko ci néeg, tëj la fa, weñ ñi doxaan sa ndey, nga bàyyi duul. Puune bu toj sa cott ndey bi, da ngaa xam dara ci àdduna. Yow ab sëriñ nga, yow doomu xaj, doo wut noo fajoo fexe ñuul sa taas taas yu bëri. Su ma delloo sa ndey Guinée, di nga xam ndax da ngay fajam déet. Xamoo cott ndeyam naan da ngay ñaan. Beneen yoon bu ñaaree rek naa sempi verre yi nga sol, dugal ko sa tuun gi nga xam. Ndox mu tàng laa lay sotti léegi nga ñuul, wala ma tëj sa ndey ci pantere, dugal fa saaku weñ, ñu matt sa ndey ba nga sa yaram bi yàqu. Ndax yow weñ lay annoncé, weñ a baax ci yow. Doomu xaj ji lu muy def Sénégal, ma wax ko mu naan day takk verre. Ana puune takk verre? Bu ma dëggee sa ndey di nga delloo Japon. Yaa ñaf sa ndey, xamoo gat naan da ngay ñaan ba beneen yoon. Beneen yoon rek lay xaar.
Modou Lo, Sa Thiès suñu bëree le 5 avril, Modou Lo da koy dóor mu daanu. Li nga gisoon si Modou Lo Eumeu Sène, moom ngay gis le 5 avril su neexee Yàlla suñu borom. Na ko gars yi capturé waat ko, téye ko, dencaat ko, xaar 19 heures.
Yow moom sa waay, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, tux ko du bon ngay gën a lool. Yow mii sa bopp xamoo sax foo nekk. Yow nan ngay defee interview?
Déggoo li ma la wax.
Dof.
Le 5 avril.
Dof weesuwul ngay def interview, ñu dégg la ay micro, nga takk ay casque, la ngay tontu sax doo ko xam. Casque yi nga takk pour lan la? Ku la xool xam ne yow benn xoor nga dëkk wala ñaari tëri, xamoo sax fooy taxaw. Dof yi ñooy ñëw Dakar rek ñu dénk leen ay micro. Boo demee ay baykat yu retraité lan, ñii ay jàndale na matt ay si ndax dugg si seen tun gi ba fu ñu toog dañuy wët bi te xamuñu fu ñu taxaw. Ñu ne nan dugg biir Dakar ne seen maam dañ doon ñaan. Yaa mën a toj sa cott ndey, ngay mel ne garabu Dakar nii. Xool ko casque yi te ñu tiimale ko micro. Ay dof la ñii, wéruñu. Yow nga ne da ngay ñaan, da ngay ñaan. Yow bu ma mbéjee sa ndey di nga fanaanee day ba ba set, doomu xaraam yi.
Baal ba ma ñëw rek, damaa tukki, ñuy reer sama ginnaaw. Baal ba ma ñëw.
Sa Touba, du ma laal lii.
Baal ba ma ñëw rek, Fadam, Fadam.
Sa Touba, lii du ma ko laal.
Baal ba ma ñëw rek.
Sa Touba, lii du ma ko laal. Mais Sa Touba, combat bi.
Fadam.
Sa Touba, combat bi garaaw na de.
Ah, garaawul de, billahi garaawul.
Mais Sa Touba.
Fadam, Yàlla noppi na.
C'est
Yow baal ba ma ñëw rek, instant yii comme que damaa jàpp, damaa nekk ci yoon.
Sa Touba borom dinaa am ndam cey Sa Touba ko. Sa Touba, Sa Touba nag, yow maanaam ñàkk a gëm sa bopp dafa am ci lu mu bokk. Yow tey ji Modou Lo mi ngay jàppale nii, boo continué woon tuuti toj sa biir bi, defar sa lex yi, delloowaat ko, toog ba mu yàgg rek doxaan sa ndey mbéj ci gin nga ñëw mbéj sa bopp tar ne man lu ma tee doon mbër. Yow boo dëggaloon sa bopp rek mën nga am ci xaalisu làmb ji. Yow rek mbër nga, mais dofa la jàpp ngay dugg ci ñax yi. Naka nit dof weesuwul nit di bëri nga topp ci ginnaawam di mar bun bi di dem ci ñax yeeg séeréer seeg fu ne nga dugg fa. Yow tey jii bu la fa jësit fekkee lekk la, looy def? Danga naan gàllaaj laa doon wuti. Yow mënoo daan foo mën a dugg, ñax yi laa lay dugal boole la ak petit cola yi lëmas sa ndey teg la fa. Yow xamoo dara, maanaam yow xamoo dara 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 ci li ngay ñaan. Li ngay dem di wuti mënoo ko am fenn. Sa Touba, bàyyil fen yeeg duul yeeg jaxase yeeg nangam. Combat bi mënoo ci am ndam. Sa Touba, Sa Touba, am na lu may seet nag. Waaw, ndax bu fekkente ne 100 000 francs la sax man nga mas nga ma koo may. Waaw, ne ma man ma defal la vidéo. Defal naa la fi ñaari vidéo, nga jox ma bu nekk 100 000, benn bi 50 000. Du ma defee loolu vidéo sax, mais dama lay sara ndax xam naa ne yéen xamu leen gat. Damay jël seen xaalis noonu rek di leen nax. Yow xam nga ne bu ku la xool sa bët yii nga xam ne xamoo gat. Man kay dama leen di jàppale rek pour ngeen jéem a siiw, mais xamu leen tus. Man miy def vidéo bi sax xam naa ko, loolu laa lay rusee nii rek. Waaw, mais amal jom nag, amal jom, nga am fulla te nga bàyyi duul yi. Bismillah.
Saa xam naa ne.
Au suivant.
Ñu ngi félicité Modou Lo bu baax, di ko ñaan ndam li ci.
Non, kii moom laa doxaanoon ndeyam ba kii ñëwoon naa ci moom.
5 avril,
Non, kii ñëwoon naa ci moom. Léegi dañuy ñëw ci kaw ci ñii.
Modou Lo nañu yëkkati si digg géew ba, Modou Lo mooy daan Sa Thiès. Wax ji ma wax ni amul mbindeefu Yàlla buy tax may tiis sama wax de wa ma si sikki sàkk. Guy gi Yàlla jafewut de, te Yàllaa ngi fu ne. Fii Yàlla dong nga fi ne, waaye du keneen. Mais nit ki si boppam, boo jëlee alalu mbër ngay ñaan ak mbër nga wóolu sa kurus, wóolu sa gàllaaj, sañ nga taxaw ne kii mooy daan. Man maa taxaw ne man Modou Lo mooy daan Sa Thiès. Te fu leer laa ko teg.
Fu leer nga ko teg.
Sëñ bi dëgër nga fit de.
Dama ne.
Yow yaa taxaw nga ne Modou Lo day daan Sa Thiès te fu leer nga ko teg. Man maa taxaw ne la da ngay toj sa cottu ndey te fu leer laa ko teg. Sëñ bi bàndi nga ma. Yow yaa taxaw ne Modou Lo day daan Sa Thiès jël bu leer te fu leer nga ko teg. Man Adama maa taxaw ne la da ngay ubbi sa lëfal ndey boo ko waxee te fu leer laa ko teg. Duul nga man. Tojal sa cottu ndey, fen rek ngay liggéey. Yow laay waxal dulkat bee kaay fii. Sa kaala gi ngay mel ne ab surga. Tuunu ndeyam xamoo ko. Fu leer laa ko teg man tamit. Dégg nga ni may tojee sa cott ndey nii, fu leer naññ laa ko teg. Waaw, sa data yaay bi may jël di ko bineegar ni di ci def ay laaj ki poobar, fu leer laa ko teg. Ni may doxatee sa nopp ndey di fuddan sa taatu yaay nii, fu leer laa ko teg. Maa la dàq ñaan. Tojal sa cott ndey gi nepp istrin bu ma toj sa cott ndey.
Lamb yi mun na jaxasoo comme Reug Reug, Sa Thiès. Mais gëm naa ne nag.
Bi demal watu ji, demal watu ji. Rakee sax ngay gënoon lool. Demal watu ji, demal watu ji. Ngay duul rek, fen rek nga man. Yow est-ce que Sénégal nga sax? Yow Guinée ngay gën a nuróol quoi. Yow xeet googu nga quoi, genre yooyu. Parce que vrai sénégalais sax du mel nii. Demal watu ji te nga bàyyi duul yi. Ku ñaf sa ndey nga yow tamit, duul rek nga man. Mun leen a bàyyi fen te ngeen gëm Yàlla. Xoolal lii ñuy def lépp nag. Xoolal ñi ngi xaar ku leen woo naan leen sëñ bi mu naan la sarax yi nii la. Lekk xaalisu nit ñi rek leen fi nekk. Est-ce que xam ngeen loolu? Ñii di live nii, sëriñ yi lekk xaalisu doomu aadama yépp. Bu ñu waxee loolu, fan su Modou Lo gis leen wala fan su keneen, dañ leen di woo téléphone ne leen sarax yi lan la, ma génne ko. Ñu ne ma jox ma xaalis ba génnee sarax yi. Ñoom ñëpp loolu lañ def, maanaam yónnee ma xaalis ma génnee sarax yi ci war. Nii rek lañ def, dañuy door rek, dañuy door rek. Noonu lañ fi nekk di fa liggéey. Kii ku ko xool ak sikkinam bi ne borosu duus, nga xool bëtam yi ne bëti sinwaa, noppam yi ne ay laytaay, nga xool boppam bu jaxasoo bi ne fu ay kaña di fanaan, nga xam ne tuunu ndeyam xamu ko. Xool leen ko baax ngeen natt ko li ma leen wax. Cottu ndeyam waa ji xamu ko. Ba beneen yoon incha Allah, au suivant.
Dina daan Sa Thiès de. Lii ma wax nii du ma si boole ma sàmm, du ma si boole ma dem, ndax nit ki lépp looy wax jiital si Yàlla ak li nga xam da ngay tëdd suñu borom di la ko wan. Sa Thiès nag mi ngi dugg fu ne, mi ngi def lu ne, mais dama ne la mbër mi nga xamante ni ndigg bi mi ngi metti jamono ji, mbër moomu la ñuy daan.
Fii kay
Dina daan.
Fii kay benn nit la fiy ndiggali di metti, muy sa yaay. Sa yaay daal lañ fi jàpp katt ko ba attanatul koy, moom la ndiggali di metti. Fi mu toll nii sa yaay la ñu jàpp katt koo katt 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 ba sa ndigg laay karaj karaj ji foo toll di ko dégg. Waaw, tuunu Pape Cheikh Diallo gi sa lëfal yaay lee ko raw. Loolu rek moo fi am digg luy metti. Fii kay amul kenn comme digg lu metti lu ñuy daan, xanaa sa yaay la kon. Yaa mën a duul. Lay sëñ bi, yaa mën a toj sa cottu ndey. Mu leen a bàyyi fen lu leen xiir ci ay duul. Xool ko.
Lii ma wax ne du ma
Te nag xam nga lan moo ma neex ci ñoom? Ku ciy wax nii ngay def, da ngay mel ne ku yori rab de, da ngay wax naan li may wax nii, xooluma ci ma Demba, xooluma ci ma Samba, Yàlla laa yaakaar, ndam li ñëw na, mu ngi ci Modou Lo. Ñi leen di dénk micro, ku rocc woon fii lu micro bi boo ko kattee ndeyam ci doq wax normal lay def, xam ne ci ay duul la toog. Mais yéen a leen di may promotion. Ku ciy ŋàng nga jël pompiteer bu tàng sànn ko ci taat yi doxaan ndeyam, bu beneen yoon duulati. Ñépp dañuy fen.
Au suivant.
Suba ma dem ndax nit ki lépp.
Waaye yàlla yàlla dooli sutura. Des na bare bare, mi ngi ci ginnaaw.
Li mooy trio Modou Lo.
Ak li am na ñoo xam ne gisoo leen, inconnu lañ.
Non, yëfi mag dafa xew fi mu toll, yëfi àndut ak bur wi, yëfi mag moo xew, nañ def yëfi mag rek.
Ak ba li am na yu ñaaw yoo nga xamante ni ñun ñi ku ko xool ci ñun.
Waaw, kii nag sax day sama waay, di sama soppe, Serigne Cissé. Serigne Cissé bu sëñ Babacar nag, moom ñaan yi muy ñaan sax boolewuñu. Serigne Babacar moo ma booleeg moom ak li nga xam ne da koy liggéeyal Serigne Babacar, bëgg tàggkatu yonent bi, di xaritu ñépp, man ma xam ci dara. Waaw, loolu nag laa koy ruse moom. Sama waay la, sama xarit la. Sama waay la, sama xarit la, Serigne Cissé bu sëñ Babacar. Waaw, moom danoo bokk Serigne Babacar Sy. Waaw, danoo bokk Serigne Babacar Sy nag, ah, moo tax moom mënumaa sori ci ay waxam. Mais nag sama xarit la, nit ku baax la. Waaw, li tax mu nekk nit ku baax mooy man su may jàpp nit, duma ko jàpp ci li mu mel, mais dama koy jàpp ci te moom ay waxam bu ngeen ko di déglu sax, moom lu ci bëri sax du fen, moom day junj rek. Mais comme ni ko gars yi di defee naan barki sëñ diw, barki yàlla, sëñ Cissé du def loolu. Man xam naa sëñ Cissé. Serigne Cissé ku bëgg Serigne Babacar Sy la kii, maa leen koy seedeel. Barki Serigne Babacar Sy, lu mu am bokk na ko njabootu Seydi Hadji Malick gi, muy tàggkatu yonent bi, muy ku mën a doon, xam naa ko bu baax Serigne Cissé mii. Waaw, moo tax moom damay jàll. Waaw, damay jàll ndax bokkut ak yeneen sëriñ yi. Waaw, au suivant, au suivant.
Billahi wallahi watallahi, bu ma Sa Thiès joxoon 100 millions ne ma ndam laa bëgg ci combat bi, barki salaatul fatiha, billahi lazi la ilaha illa huwa, du ma ko ñaan.
Dégg ngeen li ma leen di wax, salaatul fatiha. Xam ngeen lan mooy salaatul fatiha bi muy fowee kii? Kii nga xam ne ab góor jigéen lay gën a nuróol. Yow tey ji li yóbbu Pape Cheikh Diallo, yóbbu kii nu mu tuddati, yóbbu kii Zal Mbaye, yóbbu ki nga xam ne moom mooy Jibi Daraame, waru la faa bàyyi. Maanaam yow dañ laa war a simi ba nga set, juutal Pape Cheikh Diallo ak Jibi Daraame, nga leen di katt ndax ab góor jigéen ngay gën a nuróol. Doomu xaraam jeeg sa mbaxana mu bari couleur, ngay mel ne kuy liggéey ci discothèque. Lii nga mel ne ku yore projecteur disco, nga mel ne discothèque bu nu taal nga doon projecteur bi taxaw. Yow yaa téegal sa ndey. Kii moo mën a duul. Yow yaa gën a téegal sa ndey ci sëriñ si yow. Xool ko, xool ko yérem bu téegal ndeyam bi. Xool ko daraaju bula ji, bula baxa. Laal benn zone ba te garabu uul. Bu ma la déggatee nga wax rek ma doxat sa ndey. Doomu xaraam ji, au suivant.
Yi ñi nga xam ne ñoo war a jël si roi des arènes bi ci moom, man gisaguma ko fii. Donc lu nga ci mën a déggee mooy, xam nga mooy lan, ku bañ say mbokk lëngala yóbbu, bàyyi fi Modou.
Yow tamit ku bañ ñuy toj sa cott ndey moom ci live fa 24 000 personnes, bàyyi fi Sa Thiès ak mën a duul. Ku sëriñ bu bañ ñu affiché la fii di daqaar sa ndey, bàyyi fi Sa Thiès ak mën a duul. Waaw. Sëñ bi, da ngay duul. Ma ne da ngay fen. Li nga wax lépp dara amu ci. Sa Thiès del na ndam li, yóbbu na ko. Lay wax waa koñ bi? Demal jaayi koko. Yow moom jaaykatu koko ngay gën a lool. Demal jaayi koko, koko jaa ngi. Koko jaa ngi, koko 10 dërëm. Demal yenu ji koko, dugg ci màggalu Tuubaa yi, gàmmu yi. Ngay wër di dóor. Yéen ay dóor rek, seen lépp ay dóor la. Demal jaayi koko waay. Téegal ko sa ndey bu baax. Doomu xaraam ji te nag aka ñoo salte. Sëriñ yi koo ci ji seen sikkim yi duñ ko wat. Sa sikkim bu ñaf ndeyam bi boo jëloon rasoir katt ci ndeyam ba mu set, nga toog a def interview, di nga toog fii naan Modou Lo mooy daan. Demal jaayi koko, acca. Wala déggatee nga wax rek ma delloo la pootu, doomu xaraam ji. Bismillah, au suivant.
Combat bu soof lay doon. Lépp lu ma la waxan jóguma ci, incha allahu rabbi, Modou dina am ndam bu neexee suñu borom. Bu seeba tabaraka wa taala.
Dina metti wala dina yomb?
Modou dina am ndam, loolu mooy li wér te wóor. Waaw, lu neex waaye na wax, mais buñ bëree ba noppi, incha allahu rabbi, dina bari ñu rus.
Noppi nan nag. Léegi nag yow yaa rus, moo tax ñuy téegal sa ndey fii. Bëri nan ba combat bi jeex, moo tax ñu teg la fii di toj sa cott ndey.
Sa nel bu set ngay mel ne Ablaye Wade. Doomu xaraam ji, loo bokk ak Mor Fadam, duur rek nga man. Ku ci di wax nag di mel na nag moom moo nekk ci dëgg. Bu combat bi jeexee, incha Allah, ku nekk jeex na. Moo tax ñuy toj sa cott ndey fii. Jeex a tax aadama taf la fii di doxat sa nopp ndey, parce que ab duul kan nga. Combat bi jeexul woon kay ma may la jàmm, mais lim jeex a tax ñu seetaan résultat bi, seetaan say duul, analyser ko, moo tax ñu am fitu teg la fii di toj sa cott ndey. Combat ba jeex na bu yàgg, ñu ngi fii toog. Duul rek nga mën.